Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nu ngi leen di nuyu, di jiital ci ziyaar bi ak nuyoo bi imaamu dëkk bi, ngir nga xam ne sunu Borom subhaanahu wa taala moo ko jiital. Ñuy wax ci xadiis ni sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day wax ne innama ju'ila al imaam li yutammima annaas. Te it am na ñaan goo xamee ni ba ci Sayidina Ibrahima di ñaan ci Alquran, day wax ne waj'al nii lil muttaqiina imaama. Kon imaam, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bi la Yàlla jox. Di ci tagi chef de village, ngir ne mooy jiital addu miiru àdduna. Di ci tagit ki nga xam ne tey kàddoom mën nañu koo dugal ci suñu kàddu, di oustaz Pape Hann, ndax it kàddoom mooy kàddu lislaam. Te Alquran day wax ne innamal mu'minuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamun. Daa di wax ne Alquran day wax ne wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu waskuru nicmatallahi alaykum is kuntum a'daa fa xallafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Oustaz, di la jox sa wàccuwaay bi nga xam ne sunu Borom subhanahu wa taala moo la ko jox. Di jël nuyoo bi ak ziyaar bi it ca ka nga xam ne moom lañu waroon a njëkkee te moom lañ mujjee, muy suñu bunt ci Serigne Touba Cheikhul Khadim, di Cheikh Mahamadul Moustapha ibnu Cheikh Mahamadul Fadil ibnu Cheikhul Khadim. Di ñuyu it ki nga xam ne moo fi nekkal, muy Sëñ Abul Baraka moom Cheikh Mahamadul Fadal, ak ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mahamadul Moustapha Falilou, di Serigne Abdul Qadir Mbacke moom Sëñ Modou Moussa Dieng. Di jël nuyoo beeg ziyaar bi di ko teg ci seen loxo, ñu tegal ñu ko ci suñu kilifa, muy Cheikh Mahamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, suñu Borom yàggal ko fi te wéral. Di nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo bokk lislaam bi, ndax imaam Abdoul Aziz mi nga xam ne moo jëloon kàddu yëpp ak kàddoo mën naa yóbbaale suñu kàddu, ndax diggante Tiwaawan ak Tuubaa benn kër la, du ñaar, ndax ka nekk Tiwaawan moo nekk Tuubaa, di Cheikh Babacar Sy Mansour ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour ibnu Cheikh Alhaji Malick. Kon kooka tey sëñ Mbay Sy Mansour mën naa jëlaat suñu kàddu, ndax it ak njabootam la, ndax njabootum lislaam la. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, di am mbégte nag ci mbokk yi nga xam ne ñoo taxawal lii, ndax kat ay jullit lañ, gannaaw ba ñekkee ay jullit nag nekk doomi réew mi. Kon am mbooloo ci la nit di mën a sukkandikoo ba taxawal li mu bëgg, ndax li Alquran di wax ne maanaam wa in kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi ni'matihi ixwaana. Hadis di wax ne al muminu lil mumini kal bunyaani yashuddu ba'duhu ba'dan wa yashakku bayna asaabihi. Kon jullit ñi su fekkee ne bëgg nañoo nekk ak jullit, dañuy bennoo. Bennoo gi nag mooy lii, ndax boo ñëwee doo fi xàmmee ab murit, doo fi xàmmee ab tiijaan, ndax kaddu yii sax mënoon naa ñàkk, ndax kaddu imaam mooy suñu kaddu, ndax bi waxtu julli jotee moo ñu jiite. Kon mat doy na sëkk, waaye nag ak mbaax la ak yaatal. Nu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla mi nga xam ne amul ku dul moom, yaakaaru ju dul Yàlla, mu def ñu dëgg-dëgg ay jullit te bañ ñoo def ñuy nekk ñoo xam ne dañuy parparloo, te nekk ay jullit te sax ci jullit. Di leen ñaanal it ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadul Fadal mi nga xam ne moo tax ñu tudd ñu di tudd Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Fall, ñu ngi koy ñaan ci doole Cheikh Ahmadul Fadal, li ngeen bëgg Yàlla leen ko Yàlla defal ci barkeb Cheikh Ahmadul Fadal. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di santaat Oustaz Pape Hann nag, di ko jéggalu ci kàddu yi, di xam ne matadik doomu aadama la, waaye nag nañ xam ne bëggoon nañoo wax lu gën a rafet lii, te wax sax waruñu woon, ndax ku am da Cheikh Mamadou Fadil daan wax ne aw yoon boo ci amee mag am ci rakk rek naan galas. Comme nag am nañ ko ñu wax daal muy Cheikh, muy Oustaz Pape Hann, ñun war nañoo mën a noppi, ndax mën naa wax ci kàddu Tiwaawan, mën naa wax ci kàddu Tuubaa. Yàgg naa koo topp nag di ko déglu, moo Gana Messere Maxtaar di sunu wëllëre, di sunu xarit, loolu la ko daan seedeel, te ñun it loola lañ xam ci moom. Kon ñu ngi leen di jéggalu, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, di ñaan sunu Borom jéggal ñu suñuy rëcc rëcc te bala nañu ak sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Barke Cheikhuna Cheikh Ahmadul Qadim, barke Cheikh Ahmadul Fadal. Jërë ngeen jëf.
Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.